الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد صفي وسعت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد صفي وسعت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد صفي وسعت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به قد ما لحمي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, ñi ngi dellu si waat di leen nuyu nuyoo bi gën a tedd ci lislaam te mooy assalaamu aleykum. Di dellu di santati Serigne Touba Xaadimu Rasul, tey ñaanal Serigne Touba Serigne Cheikh Sidil Muxtaar mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba naa li nga xam ne naalal na ko lislaam, rawatina yoonu Serigne bi, mu àggale ko fa kawe njottam te mu ànd ko ak nun. Mbokk yi, di am mbégte dellu si waat ci seen jotaay bi nga xam ni miin ngeen ñu ci, ñu baaxoo ci ànd ak yéen. Tey nag ñu bëgg a amal jotaay bu am solo, ànd ceeg suñu wëllëre yu ñuy wax Serigne Mbacke Dieng, di yëngu ci wàllu goo xam ni xam naa bu ñu duggee ci jotaay bi da ngeen ko xam incha allah. Kon Serigne Mbacke, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi seetaan seen télévision Mafatihul Bichri. Bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ban sant Yàlla suñ borom bu tedd bi, di ko delloo cant bu baax a baax a baax, di julli ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Ahmadou Bamba Serigne Touba Xaadim rasulillahi wa nafaxanallahu bi barakaatihi, di ñaanal Serigne Cheikh Sidi Muxtaar, yàlla na ko Yàlla wéral moo la ko wër. Di fab nuyoo rajo bi ak télévision Bichri TV gi ma nekk di seq jataay mbokkum taalibe bu baax, ñu yàgg ko topp ci internet bi, ñu koy wooye Mame Thierno Diop. Ñi ngi fab nuyoo télé bi di ko teg ci loxoom, di ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Doo defoon bay du gàtt na ngir nuyoo ko yoo xam ne dañ koo jëme ci moom ngir jëmmi Serigne Touba ak kóllëre gi, waaye ngir jëmmi Serigne Touba ak kóllëre télé bi. Ñu commencé auzu billahi mina shaytaan rajim, barke Cheikhul Khadim. Asalaamaaleykum, man Serigne nuyooti naa, di sant buur bu màgg bi di rabbana, julli ci Moustapha salaahu alayhi wa alihi wa sahbihi ilayhi. Jërëjëfal Cheikhul Khadim mi ñëpp naw, amul sikk moo féete góor Yàlla yi kaw. Teg naa ca jaaraama Cheikh Ibra Fall, làmp ngi ni tiim na ku ne Bamba ko taal. Bismillaahi ci barkeb sëriñ bii, déglooti leen sëriñ Mbàkke murit bii. Asalaamaaleykum, nuyu naa la maam Thierno, yaa waa Bichri TV fii ngir sëñ bi. Sëriñ Tuubaa képp la ñor nga woo ma fii, moo tax ma ñëw ngir waxtaani sëriñ bii. Danga baax ne li nga may doyee man nga ko waxtaani sëriñ Tuubaa, kenn daqulu ko. Li ñuy doye moo di way ak i taalif, mënun dara dañuy jéem di jéem a jëf. Xanaa nga ñaan wax ji lépp barkeel ngir jëmmi sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Yal na la buur Yàlla dolli ay xéewal ngir jëmmi soxna Jaara ba nga àggal. Kon naa taxaw lii ab nuyoo la woon tey. Yow Thierno Diop, yeloo nga lii lu ëpp tey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Mbacke Dieng ci ubbi bu am solo bii nga xam ne nuyoo bu neex la, dëgg Yàlla, di loo xam ne yaa ko jox waa mbooleem waa télévision Mafatihul Bichri. Waaye mbokk yi, di leen saa yu nekk ñuy amaan mbégte jàkkaarloo ak yéen seen télévision Mafatihul Bichri, mbooleem fu ngeen mën a ne, di leen di jaajëfal bu baax it mboolem ñiy liggéey ci télévision bi te féete ci wàllu bitim réew, ñu nekk Belgique, ko mel ni Serigne Bëgg Fàllu ak Serigne Madiama mu nekk New York, ak mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne saa yu nekk ñu ngi teewlu seen télévision Mafatihul Bichri. Tey nag ñu ñëw ci wàllu gu am solo te mooy wàllu way, ci may shahru, maanaam taalif ci wàllu langu wolof. Loolu nag di lu am solo loo xam ne xëy na fii ci suñu réew valoriser wuñ ko, waaye it Di mbir moo xam ni aar la, aar la boo xam ni kenn ku ne war na cee bàyyi xel. Te it ñun bu dee ci ñun murit ñu am ci lu bari ñoo xam ni jaar nañ ci def ci ay lu kiimaane loo xam ni kenn mëseefu ko gis ci wàllu way, ba sax créé ci ay xeetu baxru yoo xam ni amul ci baxru yu ñu xam. 16 baxru yi ñu wax wala 17 baxru yi ñu wax, am na ci boo xam ni ku mel ni Serigne Moussa Ka andi na ci beneen baxru woo xam ni bokkul sax ci baxru yu ñu miin. Te loolu lépp di ak xereñte ci wàllu woy langue wolof loo xam ni bëriwul ci yeneen langue yi wala amul ci sax. Kon loolu ñun ñoo ko moomal suñu bopp, mën naa ni. Léegi nag muy mbir moo xam ni nit ki dana ci kàll wax ci ay wax yoo xam ni bëriwaana su ko nit doon teqantal mën naa dem ci ay waxtu yu bari. Waaye nag mu nekk mbir moo xam ni ki koy def ci wolof da koy tënk ba nga xam ne yow da ngay gaaw a jàpp woy wi ba daanaka du jar nga ko doon détaillé, nga xam ni ci bayit yu gàtt dañ la ciy tënkal wax yu baree baree bari. Mën naa ci joxe misaal ci woy yi sëñ Moussa, Sëriñ Mbay Jaxate di wax naan murit dëgg yombul la yombay nga wax ni ab murit laa te doo ab murit. Loolu wax ju bare ngi ci. Amaana nga gis waa juy dox ci ak murit ba dundam ba xëy jeex mu réer ak murit. Te léeg-léeg nga gis waa juy dox ci ak murit ba xëy am ay murit te moom du am murit. Te loolu wax ju bari la joo xam ne boo ko doon wax lu baree baree bari da ciy génn. Kon dañuy feddaleeti cant ngir Bamba moonu may nu jébbalu ànd ak moom di kon noo ngi moy di yéefar yaa ngi ak naafeq yi di moy di wéy te noo ngi ci lislaam di waaree ka saddi way. Sëñ Mbàkke, yow ab woykat nga, xam nga lu bari ci wàllu woy, ci wàllu taalif yi nga xam ni ñu mel ni Sëriñ Mor Kayre mi nga xam ni moo njëkk di taalif ci wàllu wolof moom ba mujj ku mel ni Sëriñ Mbay Jaxate di roy ci moom, ku mel ni Sëriñ Moussa Ka roy ci moom, ku mel ni Sëriñ Samba Jaara Mbay roy ci moom. Wala sax Sëriñ Samba Jaara Mbay moo njëkk di taalif, Sëriñ Mor Kayre roy ci moom, Sëriñ Mbay Jaxate topp ca, Sëriñ Moussa Ka topp ca. Ñoom ñëpp it di ñoo xam ne ñu jàmbaare lañ ci wàllu woy, ci wàllu wolof. Te loolu ñu def ci loo xam ni kenn ku ne am na ci côté boo féete boo xam ne def nga ca loo xam ni néewaane ku ko ca def. Loolu nag bala ñoo dugg ci way yi nga xam ne def nga ko tamit wàllu actualité wala yi nga xam ne ñoroon na la nga koy wax, loolu da ngay njëkk indi tuuti rek ci wàllu yi nga xam ne jàpp nga ko ci way Serigne Mbaye Jaxate ak Serigne Moussa Ka. Kon Serigne Mbacke, bisimilah.
Jërëjëf maam Thierno, wax nga wax ju am solo, wax nga lu mat a wax tey laaj nga lu mat a laaj. Dafa am ñoo xam ne ñoo nekkoon na Serigne Touba di ko way, ñu gën leen a ràññee ndax li seen way ne ci wolof ba noppi neex a mokkal, neex a jàpp ni nga ko waxee. Muy ko mel ne Serigne Moussa Ka nga xam ne wax na Serigne Touba lu ne, dem ba tuddee boppam werakaan. Ku mel ne Serigne Mbaye Jaxate it nga dégg ay waxam lépp lépp di soññe ak waare ak jàjjee. Nga dégg sëñ Mor Kayre ak Cheikh Samba Diarra Mbaye. Léegi jëmm yu mel noonu nag su yàlla dogalee ñu ànd ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba di ko xool ba Sëñ Tuubaa neex leen, ñuy woy Serigne Touba di ko wan boole boole di gis Sëñ Tuubaa. Kon ñaari bénéfice la ñu am ñoom. Ba noppi seen way jamono ji soo ko doon jàng day mel ne way yi tey jii lañ ko way, ndax lu jamono di gën di dox, fu jamono mën a yàqoo mën ngaa xool ci biir sëñ Moussa Ka defar ci jamono, wala sëñ Mbay Jaxate, wala sëñ Mor Kéré, wala Cheikh Samba Diarra Mbaye. Sëñ yi ñenn lañ ci kër sëñ Tuubaa, ñi sëñ Tuubaa yor ci ñu mel ñi duñ jeex. Ñii doon ko way ci arab, ñii way ko ci nu nekk. Waaye ku mel ne Serigne Moussa, sëñ Tuubaa moo ko tàmm, moo ko waxoon ne ko am nga ndigal di ma way ci wolof, ndax rasulillahi dama ko doon way ci arab ngir bëgg su ko ay bokkam gisee xam ko. Man ba bëgg nag li ngeen may way ngir dama ko way ci wolof ngir bëgg su ma ko samay bokk gisee xam ko. Moo tax sëñ Abdou Moustapha Diop ma sama wax ne ma sëñ Moussa Ka bi mu njëkkee way sëñ Tuubaa dafa fab am mbubu joxe ko ne képp koo xam ne jox wala nga ma sama way sëñ Tuubaa ma jox la sama mbubb mi. Am ku ne ko doo ma jox mbubb mi sax naa ko wan. Bis boo ko sëñ Tuubaa njëkkee gis da ko woon ne ko ku way li ñu ne ko Moussa Afsa, noonu lañ ko daa wooyee. Loo ci jublu? Mu ne ko danga maa neex lool. Mu ne ko demal dellu ci ndigal li. Boobu sëñ Tuubaa da ko doon maasloo. Ba mu dikkaatee way ba fekk sëñ Tuubaa mu toog di jàpp, muy wax ca kaw sëñ Tuubaa di ko dégg. Sëñ Tuubaa woo ko ne ko ñëwal ma jox la ci ndigal nag. Ca la commencé nag di wax, di way, di way, di way. Nga gis ñoom sëñ Mbay Jaxate, sëñ Momar Kéré, Cheikh Samba Diarra Mbaye, ñun ñi nga xam ne yàlla dafa dogal way way neex ñu nag, maam ñun way dunduñu ko fenn, ay dongo leen rek yu duggee ci daara ji, yàlla dogal mu neex ñu, ñu ciy jéem a nam na bi.
Xëy na sax soo déggee suñuy way ak seeni way xam nga ni nuróowuñu, waaye soo ñu déggee xam ne ñu ci yoon wi, ndax dañuy jéem soo roy lu baax mu ëpp solo roy loo xam ne doonul lu baax. Sa ñi fi Sëñ Tuubaa bàyyi mu sëñ ñoom Moussa Ka ak sëñ Mbay Jaxate, muy seen way yoo xam ne da nekk ndono. Ndono nag su ñëwee ba say loxo, fexeel ba soo ko yëree ku ñëw na gis rafetaay bi, na gis couleur bi. Moo tax ñu jëloon ay bayit yu gàtt rek ubbee ko jotaay bi, yoo xam ne sëñ Mbay Jaxate lañ ci njëkk a jël. Bii mi ngi ko defe ci soññee ak diggante moomu Sëñ Tuubaa ak yëg-yëg bi mu ci am, noonu la ko doon wayee. Moo tax mu wax ne saa xol bi yëngu na tey, saa xel mi nee na bëreet, kon kay danaa dawalaat saa way wax tuuti. Raw nay moroom ak i kem, xel dootu daj ku ni mel, képp ku jug di ko wër moo tee mu dallooti. Jàll na jiitu na tey, raw ñépp moo gën a mat, dugante neex na la tey, kenn dootu yëngooti. Yaatal nga lislaam ji tey, yaatal ko ñépp a ci xaj, duggante yow kenn du tal jullee ko wér dooti. Wallahi yow ku la mos buur Yàlla dootu ko mbas, yaa dàq luñ moso mos tuur leen te dem rooti. Mu teg ci ne bon rek a tax ku ne jug naan sëñ bi ak ka ca des, koo tëkkaleeg sëñ bi bis kookee dafay tuuti. Yaa tee ñu doon Saint-Pierre ak Antoine Léopold, duggante yow xaj sax ñoo leen di jël booti. Am naa ci yow lu ma xam, am naa ci yow lu ma am, am naa ci yow lu ma mos, loolu xel du daj kooti. Aslamtu nafsi fabal saa jëmm ak lu ma am, jéggal ma saa moyi man tuum naa ti muslooti. Man soppulaak di la way fi mu toll mooy sama mbir, man yaa ma jox lu ma am, yaa tee ma def joote. Law laa ko kon ma torox, law laa ko kon ma sarax, te sawaraak ne mu mel man yaa ma jël fóoti. May nga ma am xel mu dal ak xol bu sax di la gëm, maa ngir yëg mayi tey toog naa te dal looti. Rëkkal ma nen ni ngërëm, may sant tey gën a way, ma yokk saa mayi man tee fees ba tuurooti. Way naa la, way naa la man, way naa la yaay sama mbër, way naa la yaay ki ma doy, way naa la jaayooti. Mat ngaa jëfal mata way, mat ngaa bégal mata kañ, suñ jëfi ak ruuyu tey yow yaa ko yollooti. Waxtaane laa ma gënal gis lem gu neex di ko mar, ci géeju sopp la it laay naan di bu sooti. Bu doon cofeel de di géej kon maa ko naan ba mu jeex, neexoon ma gis la ci bët ndax xol bi dal looti. Saa mbon gi tey du ma tee may ñëw di dékk ësël ndab yi ma yor ak a naan Seex Bamba duy nooti. Loolu waxi sëñ Moussa, sëñ Mbay Jaxate la, muy way yoo xam ne sëñ Cerno soo ko déggee da nga xam ku dëgg dëgg sëñ Tuubaa, ndax ki wax lii xam nga ni am na xam-xam. Léegi ki mu wax lii kooku kum doon, kooku mooy sëñ Tuubaa. Sa lu mel nii lañ ko wax ci arab, lañ ko wax ci wolof, muy sëñ Moussa ak sëñ Mbaye ak sëñ Mor Kéré rek ba ci ñun ñi nga xam ne dañuy jéem sax. Maanaam sëñ Tuubaa mooy nit koo xam ne dafa neex a way, ndax koo xam ne loo ko wax Yàlla gërëm la, yonent bi gërëm la, kooku soo dee suubu ci am mbiram waroo coo sonn, waroo coo taayal. Moo tax ma ñi seen dund gépp joxoon ko sëñ Tuubaa, moo tax ñu itam ñu fas yéene def na ñooñu di leen ci roy. Jëlal kàddu gi ba ci kanam.
Jërëjëf sëriñ Mbacke ci woyu am solo yooyu nga jàllale ci sëriñ Mbay Jaxate, wax ni mbaax rek a tax ku nekk di yëngu, waaye bu la neexoon kenn dootu yëngooti. Loolu moom mbaaxuk sëriñ Tuubaa la, moo tax kenn du yëngu rek ndax mbaaxam googu. Waaye sëriñ Mbay Jaxate noonu mu daan wooye sëriñ bi ci wàllu anamuk di ko wax digganteemu moom, cofeel gi mu am ci moom. Loolu day mbir moo xam ni mbir mu dëggu la ci diggante sëriñ ak taalibeem, ndax sëriñ Tuubaa ci boppam da wax yonent bi cofeel gi mu am ci moom. Am na foo xam ne dañu billaahi ahbabtu rasulallahi, giñ naa ci Yàlla ni bëgg naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu nag li cofeel gu rëy moo tax mag ñi dawuñu dañ di leeral seenu cofeel seen diggante ak moom. Bépp murit, bépp taalibe daa war saa yu nekk muy feeñal ak cofeel ci jëfam ak ci ay waxam. Moo tax ñoom ci wet gi ñu féete daawuñ ci nangoo feeñal. Sëñ Tuubaa bu déggoon arab yi ñu wax koy arab, bu fekkoon ab arab la yi ñu wax koy arab, waaye da di ab wolof, ñu bëgg wolof yi jànge ci seeni way, moo tax ñu koy wax ci làngu wolof. Waaye sëñ Moussa Ka incha allah dina andi sax ay woyam yoo xam ni da koy tàmbalee arab àggalee ko wolof, wala mu tàmbalee wolof àggalee ko arab ca bi ci biir woyam. Am na sax way yoo xam ne daa wax ni balaa way yi nga xam ne da ko way boromam moom sëñ Moussa Ka, mu andi ci tuuti rek ngir leeral. Balaa la fa am ci pays xaras ci baatin ñu diisoog daam te mooy jaasi boromam, maanaam balaa dara xew ci pays xaras ñu diisoog Serigne Touba. Loolu nag mu waxaat ni meloy Bàmbaa ngi waaju xamul ne dégloo te roy roylu jikkoom moo xam boromam. Mu ni di jox aji laajam, di dimbali ay dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boromam, di may ku ko bañ, di woo ku ko foñ, di neexal, safoo ku ko soof, ku dul mooy Ku dul kuy mooy boromam. Di faj aajoo ko xam lay mbóot di seexal gi di génne ruu ci tuskare di jox boromam. Di fekk ku ñëpp xeeboon ay cosaanam mu fal ko ba ñëpp faale ko mook boromam. Sëriñ maanaam sëñ Musaa Ka li gën a yéeme mooy ci woy bi da ngay dégg ma lay nettali melokaanu sëñ bi ni mu bindoo woon. Sëñ bi da daan jël ceddo yi, ñi ñuy tudd ay ceddo, di leen yéegal ci ay fas, def leen i seex, di jël doomi soxna di leen yarloo ay gaal, ñuy topp ci ñi daan tudd ay ceddo. Loolu moo doon defaruk sëriñ bi. Daawul bëgg ñu ni kii doomi soxna la, kii ab ceddo la, ba tax wërta mën a am ci Yàlla dara. Waaye day fexe ba doom ceddo boobu ñuy wax mu defar koo defar defar ba mu nekk ab koo xam ni ku ñëpp yi naw la, ku ñëpp yi bàyyi xel la, ku ñëpp yi jokk ci moom la. Mu jël nag ñi ñuy tudde doomi soxna def leen nag ñu am melokaanu ab taalibe di toppaate. Yàgg naa jël doomi soxna toppaloo ko kuñ daan wooye ab ceddo. Loolu nag melokaanam moo tax sëñ Musaa Ka wax ni di fekk ku ñëpp xeeboon ay cosaanam mu fal ko ba ñëpp faale ko mook boromam. Di fekk murit bu dof bu tilim ferul baa mu fóot ba mu set tofal mbooloo boromam. Meloy ko yaa meloy kaw yaag meloy biir ya dëppoo nañ. Du digle lu bon, du digle ku dul boromam. Du moy ngir tiit, du beew ngir bëgg lu rëy rëy. Du bëgg, du bañ, du faale lu dul boromam. Du jàq, du rëdd, du jaaxle, du fàtte yonen, te mës la tawat lu xew ci ku dul boromam. Du naw ay noon, du yox yoxi ngir pexem nit, du sëkkandikoo ci Bamba ku dul boromam. Lu mbir rëy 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 da koy far dolli ak ngëm, du yuqi, du daw, di mbar mu farak boromam, di mbër mu farak boromam. Nga xam ni ci ni mu lay misaal, da lay misaal sëñ bi ni mu dëgmale woon boromam ak digganteem ak boromam ni mu ci daan doxe saa yu nekk. Loolu nag di ay soññee yoo xam ni da koy jëmale ci diggante ab taalibe bu nekk war na ci jànge di soññ. Ñoom li gën a mat a bàyyi xel ci jàng seeni way mooy dañ ciy jëlee ay bind. Bu dee nit la koo xam da ngay setantal, ndax nan la jàngal ak taalibe, nan la jàngal tawxiid, lépp loo xam ni ñeneen nit Yàlla yi dañ ko daan jàngale ci, wala borom xam-xam yi dañ ko daan jàngale ci ay téere di la ko wax ci langu arab, ñoom danañ la ko jàngal ci anamu way gi ñuy way sëriñ bi, ci wàllu ñi di leeral seenu cofeel, di wàllu leeral melokaanu sëriñ bi, di wàllu leeral diggante sëriñ bi ak yonent bi, leeral diggante sëriñ bi ak borom, leeral diggante sëriñ bi doxiinam ak digganteem ak taalibe yi. Loolu yëpp ku am xel boo koy jàng dañ ciy mën a seetantal loolu. Ba tey it woy yooyu nga xam ne wax nga ko ci wàllu anamuk ñoom sëriñ Bay Jaxate, woy yi nga xam ne ñoom daan nañ woy sëñ bi, ci nga roy ci seeni tànk ba tax ngay jéem ngirub taalif. Maanaam yan xeetu way nga def ci yoo xam ni mën nga ñu ko andil tam, moo xam ci sëriñ bi la jëm wala ci wàllu actualité la jëm. Xam naa benn bu ne danga am loo ci indi yoo xam ne da nga koo seetlu muy mbir yu ñu war a defaraat wala mbir yoo xam ne war nañ cee bàyyi xel ak mbir yoo xam ne jëm na ci sëriñ bi, lan nga ñu ci andil?
Jërëjëf maam Thierno. Ah, yow daanaka émission mënoon nga koo def ndax loolu yi nga wax rek moom nga ñu doyee, waaye bëgg lu baax bëgg a yaatal moo tax nga wooñu. Sëñ Moussa moom nga jeexale daa doonoon koo xam ne moom itam ni sëñ Bay mel la mel, sëñ Mor Kër ni sëñ Bay mel na may, Cheikh Samba Dia ni sëñ Bay Jaxate mel noonu la mel. Nga dégg sax moom fu mu naan la waa ji Moussa bul fàtte waa jafa Touba moo la tee faatu moo la tee yalwaani. Kon kooku xam ne sëñ Touba. Ngal la bul fàtte Seexu Bamba ci duniyaa bu la fàddoo su demee ba gisatoo ko mu ne saxal ci lim santaane. Ne ko jàkk sab xol ndem raw na say gët mi ngi lay gis te daawu leen seetaani. Boo ko fàttee mu fàtte fàttelu say mbir war nga footalu fa ko def waxtaan yi. Dégg nga nee na la Sëñ Tuubaa su la fàddoo bu mu ne gisatuma Sëñ Tuubaa lu ma neex laay def, déedéet, saxal ci ndigal yi te bàyyi tere yi. Soo ko gisul say bët nee ko jàkk sab xol ndax mi ngi lay gis. Kon wax gëntaree wax jooju ab soññee gëntaree soññee yooyu. Kon ku bëgg a defaru faaw nga toppaat tànki mag ñi. Soo bëggee xam Sëñ Tuubaa dëgg-dëgg toppal mag ñi, ndax ñoom dañoo dikkoon am luñ indaale, waaye dañoo dikkoon fekk ñu Sëñ Tuubaa mel mu neex leen, ñu nangu dogalub Yàlla ci moom, ànd ak moom jox ko seen lépp ba wëlbatiku. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo nekk jamono ji nga xam ne dañuy bëgg a nekk taalibe Sëñ Tuubaa bu dëggu boo xam ne dañ koy liggéeyal suba ngoon, nañ jéem a roy tànki mag ñi. Man loolu laa gëm maam Thierno daanaa wax ne nan roy mag ñi Sëñ Tuubaa bàyyi woon. Suñ leen royee rek liñ bëgg Sëñ Tuubaa danañ ko am. Mënoo xëy ba maam bëgg a dem la ci aw yoon par di féeteerlu dem. Képp ku jëru ci yoon nag fii fan la doo ngay mujje.
Soo yoon yaa ngi nii, mooy way mag ñi ak soññe bi. Kon li ñu njëkkoon def Sëñ Tuubaa mooy dañ ko juboon ci diggante sëriñ ak taalibeem. Kon maanaam murid yi nga xam ne sa commencé sama bopp dañoo jug dëgmal Sëñ Tuubaa ba noppi jéemuñoo jaar ci jaarukaay bi. Ma gis Sëñ Tuubaa mi ci mbedd mi Maam Cerno ak Sëñ Tuubaa mi ci téere yi amu wuutee lool. Sëñ Tuubaa mi ci téere yi mu Sëñ Tuubaa mu wóor mi te wér. Sëñ Tuubaa mi ci mbedd mi nag xaw ma fu gaa yi jëlee, mais man xaw ma ko. Loolu yi nag laay gis di ko seetlu ci biir dëkk bi, ndax man damay dox tooguma. Léegi looy laaj def ci ay bayit ngir bëgg ñi nga xam ne xamuñu, suñ ko déggee ñu mën cee gindiku gën a xam kañ mooy Sëñ Tuubaa sa jàppaat ko. Moo tax ma def ci ay bayit yu gàtt rek di ko ubbee. Damaa wax ne Seexul Xaddim mooy siraatal mustaqim, ku dib jullit bokk ci moom nee ma na xam, rawatina nga di murit jëm ca moom, soo jébbuloo war ngaa xàmmee ay ndigalam. Mu jaddit la bu ñëwoon fii di yeesal sunna si yoneen mooy Moustapha day ko matal. Képp ku jug jëm ci moom na am nu mel, ba ko gis xam ne kii sëñ bi la àndal. Mësta ngàññi benn jullit moom sëñ bi, jaamu yàlla jaamu yàlla la ànd ak yonent bi. Diine ji la yaatal moom sëñ bi, woo ci ñëpp ñu ñëw jaamu borom bii. Xiiroo ak ŋaayoo la fi fekkoon, ñu taa xuraan ne alxuraan xamuñu ko moom. Sëriñ Tuubaa ñëw jël ko teg ko ca kaw, ne leen du nii, alxuraan moo féete kaw. Kitaabun kariimun lii la ko wax, yaay téere bi tedd bii kenn du la rax. Yaa kitaabal kariimi la ko waxaat, ci la am yàlla ak Moustapha du am caat. Da ko wattu woon xifsan jayidan, sax ci liggéey yal yàlla ba doon xabdan. Woote ci njub ak yaatal yoonu lislaam, lii la saxoo moom Sëñ Tuubaa ba dégg maam. Siraatal mustaqima nag moo ci awoon, ku di murit sëñ bi moom ci lii la newoon. Bàmba ji nag daa bëri lu ci bokkul, lii moo tax man sëñ Mbàkke may leeral. Gënuma fii te it man rëwuma fii, waaye nag sa ñamaa wax li ma gis fii. Nañu jéem a tëral lu téere yii, ndax ñu xam ni ñuy moytoo tere yii. Dox ci réer jëm ci sëñ bi daa war a jeex. Fii ma toll di wax téere yi duñ jeex. Ku seex nag ak ku féex dañoo bokkul, ñii ñaar koo ci topp mbokk xamal. Ku seex nag ak ku féex dañoo bokkul, ñii ñaar koo ci topp mbokk xamal. Sëriñ Tubaa newoon na ndaw li gën ci moom mooy mu jiital xam-xam ci ab dënnam. Yaa ayyuha subaani yéen waxambaane yi, in xiftumoo xajal la wax sama gaa yi, fa xaddimoo la wax ne moo jiitu ci moom ci ab dënnam moo ar ko fii ak fa bu jëm. Am na ñu jug di woote ne ngir yàlla, ku leen topp ñu wan la ñoom yoonu yàlla. Am na ñu jug di woote ngir seen bopp, ku leen topp ñu wan la seen mbokki bopp. Sayxu murabbi yaa nga fa nekkoon, ku ñëw ci ñoom dëggal ñu wan la yoon. Ana gumba nu muy gindee moom ku réer, ñiy woote ñu ci ëpp dañoo réer. Gisuñ yàlla gësuwun sëñ bi xamun yoneen. Nga topp ci ñoom ba doo ñama, nga topp ci ñoom ba doo mën a jaamu buur bi. Yàllaay buur te ay waxam lu sax la, soo ko jaamoo bu ëllëgee mu ràmm la. Jaamu na yàlla ak Moustapha moom sëñ bi, jël xelimaam daañ ci tagg yonent bi. Jaamu ji leen yàlla nag daana ko wax ay yoonu yoon, am na ñu fekke lii ma wax, te lii ma wax ak leeral laa ci jublu. Yàllaa ko wax ci alxuraan min xablu, ñépp ci saa mas gi ak maa tey la ñuy joxe di Bàmba ji di yàq tey. Yàllaa ko waar moom Sëñ Tuubaa tey yiir ko, liggéeyal na ngët gi mbindéef ba mu ñàkk ko. Lu koy yàqal ci kaw suuf gisuma ko, du jinne du nab malaaka yi weg nañ ko. Ku mel ni ku ko yàlla jox noo war a mel, na ngeen yeewu yàlla sëriñ bii la àndal. Ku yàlla jiital kenn du ko gannaawal, Seexul Xaddim yàlla buur la àndal. Dadaa xëy di gont ci boroomam, du sukkandiku ci kudul ab yonenam. Ragal yàlla ak topp sunna ak mën ci diine, lii la saxoo moom Sëñ Tuubaa ci àdduna. Mata deeg pour sante garambasa, siggil na fa lislaam yi xaakasa. Nañ ko nangul ci kaw suuf moo fi man. Yàlla buur moo ko jiital jox ko kàttan. Du xaste du xeebaate du dóore du jëwit, xam ngeen ko mooy kàng fóore. Lépp lu baax wax nañu ko soog a dem, bind na ko bàyyi ko fi muy ay waxam. Kon maam Thierno, loolu lañ andi woon Sëñ Tuubaa rek, joxal la kàddu gi ba ca kanam.
Tabarkalla tabarkalla sëñ Mbacke, ci way yu am solo la, ndaxte waaw way moom mën nañ cee wute yàlla ci kanam gii nga ko defee, nga xam ne anam ak laabire la, te diinu nasiha, diine moom laabirante rek la. Laabirante nit nag bala nga koo mën a jariñ faaw nga laabire ko. Laabire nag anam goo nekk ci wàllu diine mën nga ko, rawatina ci anam yi nga xam ne sax woy wolof li tax mu gën a am solo mooy nit ñëpp dégguñu arab, te nit ñëpp amuñu pas-pasu dem jàngi ko. Nit nag léeg-léeg sax mu déglu ab taalif buñ def ci benn son wala dara, Wala mu gis ko ci wàllu langue wolof, mu mën a nox noxi ba mën caa xam dara. Loolu sax mën na ko caa jëlee waar ko. Bari na ci ay nit ñoo xam ne mokkal nañ way yu bari ci Sëriñ Mbay Jaxate ak Sëñ Musaa Ka ak ñu mel ne ñoom, te sax maanaam dara benn bayitu arab buñ mas a jàng sax mën naa ne mu amut. Kon nag loolu luñ mën a laabiire la ay nit ñu mën a jàng. Waaye Sëñ Musaa Ka ba tey ci anam gi ma doon wax ngir wane ni Sëriñ Tuubaa àndut ak nit ñoo xam ni ay jaahil lañ, dañoo man ci wàllu wolof rek, waaye xamuñu wàllu langue arab. Ñu ko xam lañ, ñu ko peg lañ. Ndax Sëñ Musaa Ka wax na ni bu ëllëgee ba arab puukaree waxam, dinaa wax Sëriñ Bamba lu tax ab arab wedam. Ndax sax tëru wolof ak bub yaaram wax yi yépp a yem, lu jug ngir rasulullahi baatin ba saf xorom. Loolu nag moom li mu ci jublu mooy am na way yoo xam ne da ko def, daa wax ni ayaa tiiba tawra bin li Tuuba, sa pàkk bi ndax ñi màggal am Madina, bi tiibi buqaayi Tuuba taaba turbatun, ci réewi Kajoor wa réewi Bawol wa Siina. Xam ne day tàmbalee arab àggale ko wolof. Turaabu dariha Ahmadu Bamba turbatun, ku raayoo wér ku naan sab xol di diina. Wa may yelwa turaabu ala quburi, ñu jéggal ñooña Tuuba xol ya tey na. Li gën a yéeme ci biir way yi mooy ku dégg arab, li tax mu ci gën a yéeme mooy way yi maanaam du wax arab bi ba daaneel wax wolof bi. Maanaam wayu wi mu xàbb wi mu way mooy xàbb wu njëkk bi ngay dégg, lim ci wax ci arab, loola ci boppam lay àggalee wolof. Maanaam du ko wax ba dagg doo ko wax wolof, loola ci boppam lay àggalee wolof. Maanaam bu comme li ma wax mu ni turaabu dariha Ahmadu Bamba turbatun, maanaam suufu sëriñ bi la wax. Waaw, suuf si ci gàttal. Mu ni ku raayoo wér, ku raayoo wér, ku naan sab xol di dina. Kon wax ji da ko wax ci baatub arab, àggale ko ci wolof. Wa man saara dariha yanaalu adda, ku mën na ko def, ku lottu nga fas ko yéena. Am na way yoo xam ne it da koo tàmbalee ci wolof àggale ko arab. Mu ni ci barke Bamba baani Mbakke bari daawtullaha amalal kibaar yi, nga xam ni day ñaan ci barkeb ña daan muritu ca Mbàkke Kajoor ak ña nga xam ni nekkoon nañ fa, ci mbootum suusa ak ña fa daa muritoo, daawtullaha ahmalal diyaari. Ci barkeb ñañ fa suul ak ñañ fa suulut, daawtullaha kawniya kal xiyaari. Ci barkeb daarul manaani wa Tuuba, daawtullaha tayyibata simaari. Ci mbootum cheikh yu mag ya fa daa ziyaara, daawtullaha anwaaral baari baraari. Ci barkeb daarul xudduusi wa bustaan, daawtullaha ixlaasas jiwaari. Ci barkeb daaru rahmaan wa minan, daawtullaha xufraanan li jaari. Ci barkeb daaru ay daarul alimi, daawtullaha ilman kalbihaari. Ci barkeb ñañ fa jàngal alxuraan ji, daawtullaha israara diyaari. Ngay seet Sëñ Musaa Ka kon woy yi, kon lii day firndeel dégg gu mu dégg langu arab, dégg nu yéeme, ndax même bu waxul sax, même bu tuddul baati arab sax, day feeñ ci moom muy wax, maanaam ci biir taalifi wolofam da ciy feeñ dégg gu mu dégg sax arab ak peese, ak ni muy peesee woy yi, maanaam ni déggee wàllu langu arab. Loolu nag ci biir loolu, ci biir ay woyam, li ci kiimaan mooy da ciy waxaate kiimaan yi nga xam ne Sëñ Tuubaa defal nañu ko. Am na foo xam ne danaan ko andil nga ñu yow Seex Bamba kiimaan yu xel dajul, tabaxal nga ñu fi jàkkay doj ju dul mëf feek Tuubaa. Andil nga ñu mbir yoo xam ne semmal na mbir yewey di tuubloo ko ay kàngam te sox takkul Tuubaa. Maanaam am na foo xam day wax yeneen woy naan la yeneen ba rooñoon góor ña yaa ko buul ya, la yeneen ba rooñoon góor ña pool ya yaa ko bay, bu lislaam defoon ab tool nga jëwriñ ko waa Tuuba. La yeneen ba daa digle kaa yeek kër këree la Bambay digle mboolem murit bu ñëw Tuuba. La yeneen ba daa nandal saxaabaam ya cim xalam ba ñuy daanu ay leer la jagleel Sëriñ Tuuba. La yeneen ba daa ol wayti xam ya bindal te xaraf te sot ñëpp, loolee tax mu wayloo Sëriñ Tuuba. La yeneen jëkkoo woon bañ ko daa way way yu ay xikam la jagleel Sëriñ Tuuba ba muy taalifal Tuuba. La addis yonen daa xamal saxaaba yam ba woon.
La téerey Sëriñ Tuubaa xamal ñooñ Sëriñ Tuubaa. La Hassaanu daa wax ngën ji yoneen ak kaxab la Cheikh Bamba def cib gës bu jébbal ko waa Tuubaa. La ngéerug Xuraysi daa gowee def ko seeni ndam, la géerug Mbusoo beeg Mbakke lamboo ba dem Tuubaa. Lawet tabe xam-xam te am diine fonk ngor, ragal Yàlla tey jàmbaar ju dal daw ba dem Tuubaa. Lu waay soxla boo fay dem mu faj loola yow nga dem, wurus mbaate xaalis lañ daa jox ku jëm Tuubaa. Lefum Yàlla mam xamle rijaalam ya fañ la tee la Seex Bamba naa xew naa lew xel lii la tax mu raw Tuubaa. Lëmbaaje nga mboolem peyi buur Yàlla door a dem torox loog mboolem mbër yi askay eskay Sëriñ Tuubaa. Xam nga woy yi dafa yéeme. Fii gis nga baati arab yi mu fi indiwaat ba tey. Bannoo balla axmaarun fal asyaaqu anjumun wa ahmaduhum shamsun anaarat lana Tuuba. Banoo balla ay weer lañ, sëriñ seedi ay biddiw, Sëriñ Bamba moom day jant leeral na waa Tuuba. Lii dafa kiimaane. Kon nag woy Sëñ Musaa Ka da ciy def kiimaan goo xam ni dafa yéeme, goo xam ni war naa tax ku nekk bàyyi ci xel. Kon xam naa Sëñ Mbàkke dama lay joxaat kàddu gi nga dikkaat ci woy yi nga xam ne def nga ko ci geneen anam. Bismillah.
Jërëjëf maam Thierno, waxati nga lu am solo, gën nga ñoo soññi ba tey, gën nga ñoo jàngal, gën nga ñoo leeral. Ndax ku mel ne man déggul arab, su déggee ngay wax sa nga koy wax ci arab ni ko Sëñ Musaa Ka waxee ba noppi dañuy ko leeralaat ci wolof bi, loolu ak sant Yàlla la. Xam-xam lii lay jariñ. Moo tax ñaan Yàlla gën a guddal saw fan rek, wéral say cër ci barke Seexul Xaddim. Bii ñu ngi ko defoon ci Seexul Xaddim ba tey dërëm bi génnul gaal gi. Muy way yoo xam ne moom itam dañoo bettoon ci aw yoon, ci oto lañ duggoon di dem Touba, oto bi daal di paanoon nag. Gars yi nekk di monter yooyu, ma wéet, ma ne gars yi ne ma wayal Sëñ Tuubaa boog, ma toog noonu commencé ko fa la ma ba fa la ma heure bi dikkale ba daa ma def ci bay di xaw a bëree bëri nag. Moo tax ma bëccee barkeelu sëñ bi, sëñ bi la tudd barke Sëñ Tuubaa. Damay jug di way man sëriñ ba tey, sëriñ bee jara ngoy Ahmadu Bamba. Damay jooy di way, damay bëgg di way, damay ree di way Ahmadu Bamba. Sama géeju xol moo duusu bay wal bagg yaa ma fel malab ci Bamba. Min wi tegal na nelaw yi yoot ma ba jël tëral ma xel mi di Bamba. Jugal sëriñ yow waroo noppi yow waxal ca kaw yow ngir jëmmi Bamba. Sëñ bee di kiimaan moo jubóog Raxmaan yoneen bii la miin ba xëy di Bamba. Moom rekk a dem géej julli ci biir géej lii dama koy giiñ barkeb sëñ Bamba. Bamba fare kaw Bamba fi raw yow yoneen bii ko naw kii moo di Bamba. Fit ak ngor ak jom fayda ak fulla ak ngëm lislaam la jël dem ba xëy di Bamba. Toog leen ma dem ñëw lislaam ne ca kaw ndax ngeen am lu lew yoneen di Bamba. Wax jee ko wér lool Bamba di ab tool jiyal te ñoral te sant Bamba. Ku weddi mus xam sëriñ bee jërë gëm moo kub yonenam te jaamu buur baa. Su bët yi xonqee ba xiin wi sàqee xalaat yi suuxee xel dem ci Bamba. Moo man te man lu moo gaaw te gaawlu moo sañ di sañ lu kii moo di Bamba. Dalay bett yow daat lay jox lu lew sëriñ bii rekk a gaaw wér na yonen baa. Bam kàbbaree géej julli ci biir géej sëlmal ci biir géej kookaa di Bamba. Bato bay xelu Bamba di xelu ba wàcc jublu Yàllaay borom baa. Gaa yi ak si leer bato bay saxaar Bamba toog di xaar Yàllaay borom baa. Diine la buur jël ne Bamba jiiteel na gaa yi sellal yaa mën ci tool bi. Tisbaari jeewal Bamba ko yaatal dem gaa di xéewal nañ sant sëñ bi. Ñaari rakkaay Ndar fa biro góornóor Bamba fa kàbbar allahu buur bi. Lislaam ji bég na yoneen bi muñ na Jibriilu ñëw na ngir jëmmi sëñ bi. Géej ga di duusu tubaab yi siisu mu gis xuddoosu mooy Yàlla buur bi. Wàcc na cim ndox di dox ci kaw ndox lislaam ji moo tax kii moo di sëñ bi. Kàbbar na tooyul ca der ba diigul mu ñëw di seexal sëñ bee di sëñ bi.
Moom rekk a siggil lislaam ba àggal, mësta gannaawal diiney borom bii. Firdawsi xam nañ, saaba ya xam nañ, jinaani xam nañ kan moo di sëñ bii. Kuy jaamu Yàlla ngir jëmmi Yàlla te wóolu Yàlla, xam nga sëriñ bii. Ku ñëw di gàntu, sëñ bee la jiitu, yonen la wuutu, kii moo di sëñ bii. Yàlla la wóolu, yonen la jublu, moo tax mu jublu kii di sëriñ bii. Mësta tànqamtal, teg ci du juutal, Yàlla la àndal ak yonent bi. Ak a xam li gën, doonul ku sàggan, diine moo ci man, kii moo di sëñ bii. Dem na fa Gànnaar, siyaare Muxtaar, ñu xëy di ko xaar, mu ñëw di sëñ bii. 5 at ya, làmbar na yooya, mu sax ci Yàlla ba man ci tool bii. Mësta gannaawal ku Yàlla buur fal, ñépp la àndal, kii moo di sëñ bii. Jéggal na ñépp, féete ñu fépp, ba daj ñu kàpp, kii moo di sëñ bii. Yàllaa ko jiital, mu jëf ba àggal, diine la yaatal, kii moo di sëñ bii. Di xëy di gontu, du tax nga jiitu, sunnaa ko yóotu, jox ko yonen bii. Yàllaa ko wóolu, nañ leen ko jublu, moom rekk a jublu Yàlla borom bii. Moo daan ca xeexul, ñëw fii di seexal, nañ leen ko dëgmal, moo man ci tool bii. Jaamu na Yàlla ba am na Yàlla, soppeeb yonen la, kii moo di sëñ bii. Bàmba ku mat la, ku am ngërëm la, ku am xorom la ci Yàlla buur bii. Moom daa maandu te xam lu jaadu, turwaay Ahmadu Xaddiim mooy sëñ bii. Fonk ko war na kuy doomi soxna, dem na lambar na, sëñ bee di sëñ bii. Gas nañ ko moom suul ci kàmb muy xool, tey moo wuutu njool màkkaa di sëñ bii. Yaatal na jëmmam, ku wet di mus xam, ku jëf am ngërëm, ñoo gëm sëriñ bii. Jël na xalimaam di way boroomam, moom rekk am ndam ci toolu buur bii. Bàmba di muñkat te moom du jàmbat, dogal bu ñëw kat neex na sëriñ bii. Du wax ngir bakkan, moom daa xam li gën, Yàllaa ko jox kun ram jëm ci sëñ bii. Xelu leen ca ñëw te bàyyi koo jëw, moom la Yàlla naw ak yonent bi. Tubaab bi tugal ñi ngi ñëw Jurbel di jëfe ndigal, kii moo di sëñ bi. Yàlla mii ko fal te ku buur fal am ñu lay xëyal, kii moo di sëñ bi. Yàllaa ko dëgmal, moom it mu dëgmal, yonen bi dëgmal, kii di sëriñ bi. Da ko daan xëyal, teg ci di gontal, ngir lim ko digal, sëñ bee di sëñ bi. Moom rekk la te moom dong la, kenn rekk la, kii moo di sëñ bi. Amul xel yaar, wax ji du bàkkaar, njariñ la amul lor, kii moo di sëñ bi. Tubaab bi tugal ñi ngi ñëw Jurbel di jëfe ndigal, sëñ bee di sëñ bi. Tey mokk nañ ba yelwaan añ, sarax ndongo añ ngir jëmmi sëñ bi. Allahu akbar, Yàlla rekk ay buur, Bàmba rekk ay góor, kii moo di sëñ bi. Koo noppi ci moom mu gëni moroom, xàmmee boroomam, sëñ bee di sëñ bi. Koo jox wërsëg defal ko ab sag, kenn du ko sikk ngir jëmmi buur bi. Koo jox bayre kenn du ko réere, foo gis day ree ngir jëmmi sëñ bi. Koo jox mbooloo ñu dal koy wóolu, gaa yi jébbulu ngir jëmmi sëñ bi. Nga fanaan di sikar, toog ci sa kaw der, gaa yi wër sa kër ngay sant sëñ bi. Ku kenn xamul moom lay siiwal ci réewi ësël, kii moo di sëñ bi. Fekk ku jàngul mu duy ba feesal, ba mu far géejal ngir jëmmi buur bi. Man mii di way man doonoon ku sàggan, tey moo ma may man may way sëriñ bi. Xoolal ma saam xel moo ma jubbantil, booleeg sab xol may way sëriñ bi. Tey maa ngi nii kat doon ab waykat di taalifkat jëm ci sëriñ bi. Kenn mënu koo daan ci réew yi soo daan, kii moo di ndaanaan xam na borom bi. Fanaanee kàbbar màkk di sa kër, ngay saxoo sikar taxul di sëñ bi. Dëkk Xarafa ak Musdalifa doon fa xalifa taxul di sëñ bi. Ñépp a ngi naan tey su demutoon tey fu ñuy waxee tey jaajëfe sëñ bi. Mooy jenn waay yu am ay médaay, Yàllaa ko jox gaay raam jëm ci sëñ bi. Bam ñibbiseeg tey ci lii ma xam tey, ñi goree ngi naan tey jaaraama sëñ bi. Yàllaa ko màggal, Yàllaa ko jiital, kenn du gannaawal daray sëriñ bi. Géeju Mayomba xam na Seex Bamba, fala sànni der ba Jaaraama sëñ bi maam Cerno Faati moom soxna Faati ca Daaru Muxti mooy rekk sëñ bi. Bàmbaa ko jàngal moom it mu jàngal doomi ki buur fal te moo di sëñ bi. Fab gaynde xiifal daal di koy siiwal foofu sëñ bi duugal ngir lor sëriñ bi. Ñu toogub diir déggul ñoom lu riir ñu xëy daldi mer ubbi sëriñ bi. Gaynde gay lekk mburu ne tekk gaaye ne tekk jaaxle ci sëñ bi. Gaynde ga jébbulu daal di koy jublu moo tax mu raglu ca Yàlla buur bi. Su demutoon tey dara du baax tey kon nañ sant tey sargal sëriñ bi. Bu njëkk xuraan landaata xuraan boole ca di naan tuum naa borom bi. Mu jël alxuraan di diw sax faraan sëñ bee di ndaanaan xam na borom bi. Ku weddi xool tey daaray kamil tey Tuubaa ngi nii tey nañ sant sëñ bi. Moo tee ngeen a ñëw na ngeen am lu lew teg ca am lu lew dëgmal sëriñ bi. Moo tee ngeen a ñëw ndax ngeen ne ca kaw teg ci am lu lew dëgmal sëriñ bi. Lii lépp nag 70 la nag ci ay bayit nag jëm ci sëriñ bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maam Cerno kontaan nañ lool tey, suñu xel sedd na. Wax dëgg Yàlla, loo mënul sa bopp ku la ko mënal war nga ko gërëm. Di sant seen kilifa ji jëruñ ji ba ci suuf muy télé Sëñ Tuubaa bi nga xam ne mi nga tuddee xasaay itam gii di Al Bichri, Mafatihul Bichri, yéen ngeen tudd Al Bichri TV. Kon mbégte mbégte mooy yéen. Kon ñi ngi ñaan ci màggu Seexul Xaddim, Yàlla ne Yàlla dolli xéewal, dolli leen a taxaw ba fi ngeen yéene jëme seen télé bépp, Sëñ Tuubaa jàpp leen mu jëm ca kaw. Yaakaar naa nag kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa sam xel war naa dal, ndax Sëñ Tuubaa lépp lu ju jëme ko ca moom moo ca teg loxo, su ko Sëñ Tuubaa teg loxo ak kum tegu loxo mu ñoo yam. Kon maa ngi lay ñaanal yow mii Maam Cerno di gën a fetli kóllëre sama diggante yow, di la siyaar bu baax a baax a baax, di siyaar jëmm ji ñu doon Camara, di ko siyaar bu baax a baax moom itam, di ko wax ne ko bi ñu fi ñëwee dalal nañu jàmm, te ay taalibe rek fi nekk. Di ñaan ci màggu Yàlla ak daraje Sëñ Tuubaa, Yàlla na fi Yàlla sotti xéewal gu sax ci barkeb Seexul Xaddim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jasaakumullahu xayran jasa, Yàlla na daje ka demoon garam basa.
Jërëjëf yow it Serigne Mbacke ci leeral yu am solo yi ak taalif yi nga xam ne def nga ko tam am solo lool, te yu bari feeñ ci jéem ak góorgóorlu ngir ñooñu nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi, roy leen lu am solo la ci anam yëpp. Loolu it di mbirum sëriñ bi ca di anam goo xam ni way moom suñ borom daa waxoon ni wa shu'araa yatba'uhum ghaawuun, daa bokk ci li nga xam ne day ware. Gannaaw nag bari nañ ay woykat yoo xam ne boo léegi seen woy yi du am njëriñ te mën ci jële du may suñ borom. Ku koy def ku ne na nga ko jëmale ci li am njëriñ, ci labiré ak jëmale ko ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne loo ko defal du luy sànku, lu luy jëm kaw la te luy am njëriñ lay doon. Li tax nag ma gën a leeral woy sëñ Moussa Ka ak nangam, xam naa ni sëñ Moussa Ka rek li ma ci doon bëgg a leeral du jeex, ndax sëñ Moussa Ka li mu def ci ay marsiya te woy yu ne yu ci bari martial ay borom daaru si maam Cheikh Anta ak yu bari yoo xam ni def na ko, te lépp dikki ko woon ci anam goo xam ni ay circonstances la ko doon defee. Maanaam day dem dara dikkal ko ci genn anam, mu dajeeg dara mu way ca, te loolu yëpp defu ko ngir jekki-jekki toog di way, waaye da ko daan def ci ay circonstances. Loolu it mooy li nga doon leeral léegi ci oto boo paan boo xam ni tax na nga inspiré wu ba tàmbali di way ci anam googu nga doon woyee sëriñ bi sëriñ bi. Kon loolu yëpp di góorgóorlu ak jéem a roy ñi nga xam ni ñoo àndoon ak sëriñ bi te ñoom seen mbir yëpp am solo. Moo tax ma xam ni bu ma jëlee, bu ñu jëloon ñëpp day ñoom ñëpp seen waxtaane leen rek xajul ci benn jotaay. Kenn ku ne daanaka mën nañ koy jël waxtaane ko, te incha allah danañ ci def ay jotaay yoo xam ni kenn ku ne ci ñoom danañ am ab jotaay boo xam ni ku xam seeni way, ku spécialisé wu ci loolu, ñu waxtaan ci ak moom ngir loolu lu mën a jariñ la, lu mën a am njariñ lay doon. Jàpp nañ ni buñ ko defee. Kon xam naa ne dañ lay gërëm bu baax, ndax xam nañ ni yitte yi xat na ak jamono ni mu bindoo, saa yu nekk nit ñi ñu ngi ci ay yitte yi àdduna te jamono dafa gën a xat, waaye loolu lépp nga dagg ko ngir fas yéene liggéeyal sëriñ bi rek ak ànd goo ànd ak ñun, te loolu yëpp mënoon na la cee bañ a fekk, waaye ñu ngi la ciy gërëm kon bu baax ci def gi nga ko def, waaye Yàlla nañ ci dëppoo ngërëmul sëriñ bi. Kon xam naa ni mbokk yi du ñàkk sax da nga fi ñëwaat ci yeneen jotaay. Xam naa dañ leen di jaajëfal yéen ñi nga xam ne rek saa yu nekk tamit yéenay safoo seen télévision Mafatihul Bichri ak seen jotaay bi nga xam ne it baaxoon nañ ko di ko ànd ak yéen. Kon dañ leen di jox dig daje ci yeneen jotaay incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وسرت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد الصفي.
وسرت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى ولا لي مخلد صفي. وسرت.